Asalaamaaleykum sama mbokki wolof yi, asalaamaaleykum waa Sénégal yépp. Seen jaam bu ñàkk solo boobu nga xam ni mooy Abibou Mbaye mooy continuer waxtaan ak yéen rek ci nan lan war a leerale xam-xam bi war a jóg, mooy xam-xamu jant bi. Tey la sunu fukkeeli émission. Dañuy xuusaate continuer xuus ca fanu yemoon. Mooy lan? Guidance bi Yàlla teg ni wa adaynaahu najdayni. Kon alxuraan ci boppam wax ju nu natt la. Kooku mooy deuxième difficulté bi. Xam nga maa ngi leen wax alphabet bi di nu séparé. Léegi wax ju nu natt, parce que religion wax dafa bind wax ji, xam-xam natt ko. Kon alxuraan xam-xam bu nu wax ju nu natt la. Waaye ci lii réeral nit ñi mooy wane wunu fenn nan lañ ko natte. Dañ ko codé ni la da ngay jëli code bi, en ce moment là dañ ko mën a calculer. Koy mooy deuxième difficulté bi nga xam ne moom la jullit yi am, parce que philosophie bi nga xam ne moom la ñuy dowal ak li ñuy xeex yépp, ñàkk a xam rekk la ñu. Muy Màkka, muy feneen, ñàkk a xam li nu war a def. Te effectivement Olof Njaay def ni kuy séddale du ñàkk, te ñoo séddale, ñoo jox alphabet bi hébreu yi, ñoo jox arab yi alphabet bi, ñoo jox arab bi, ñoo transformé suñu wax def ko arab. Kon dañuy wëlbatiku tey. Wax naa leen alphabet ba, wax naa leen aussi ñaari fànn yi nga xam ne moo nekk ci alxuraan, te alxuraan wax ko ñaar, mooy natt beek wax bi. Léegi dañuy ñëw nag ci natt bi, mooy problème bi. Alphabet bii moom la diine di jëfandikoo, moom la xam-xam di jëfandikoo. Mu nekk 20 arab ak juróom-ñett, 14 yii ak 14 yii. Nu ne la 14 yu jëkk yii, le ciel moo koy gérer, mooy liggéey mu jëm nii, la gestion solaire bii nga xam ne mooy jóge ci suuf di yéeg, mooy la gestion lunaire, mooy la terre. Ñun nu ngi ci la terre. Kon ñun nu ngi nekk fii di yéeg, lëndëm gi lanu jot, dama war a dem ba mu jeex, nuy soog di dem ci leer bi. Kon 14 yeeg 14 yeeg ñeent, abajada bii mooy kodu alxuraan, kodu wax, parce que dafa am kodu wax, am kodu science natt yépp da ya mag ñi dañ ko diviser. Yow nga yem ci benn rek, dafa ne piim ne yaa ëpp xam-xam ci suuf si. Nanu wëlbatikuwaat seet lu tax, parce que nu ne Yàlla ma ngi wàcc nit ku ñuul mu liggéey ba àddina bi kii civilisation bi, calcul yeeg système yëpp ni ñu tabaxee yëpp, nit ku ñuul ko indi ba pare wëlbatiku mën a deltu ginnaaw ba ñépp di nu jàpp ko jaam. Waaye xam nga kooku du xalaat moom kay, dangay mën a xalaat ni ñoom lañu bëggoon prix bi nga xam ne moom lañ koy jënde, moom lañ koy jënde, moo tax nu mel nii. Mais prix bi ba ñuy dem di ne dañ koy jëndi, départ nañu ba nga xam ne kenn kenn du mën a remonter seen xam-xam. Kon alphabet bii 14 yeeg ñeent, normalement la gestion du soleil 14 la yem, la gestion de la lune yem ci 14. Léegi nag Nu seet diine ak xam-xam nan la nu natte ñoom. Science ak religion bokkunu ne nu établir xarab yi, te pourtant ñoom ñëpp boo jëlee ci diine dañ la naan ali shamsiya, ali xamariya, mooy lettre yi nga xam ne dañuy dow ci weer, ci leer, ak leer yoo xam ci lettre yoo xam ne day dow ci lëndëm. Science moom daf ko tudde les lettres solaires et les lettres lunaires, même chose la rek. Kii daf ne ali xam shamsiya, ali xamariya, kii jox la ni la la science, kii nu mu tuddee les lettres solaires et les lettres lunaires. Mu des léegi ni nu ko établir. Wax naa leen ko ni benn bool la, ñoom ñaar ñépp di ci liggéey. Kon am na loo xam ne dañ ko bokk, am na loo xam ne dañ ko waru. Nga jël xam-xam bi, la science bu rouge, bu lettre bu ma def ci rouge rek mooy lettre solaire la. Kon ñoom alif bi solaire la, e bi solaire la, ainsi de suite ba 14 lettres man. Kon gis nga 14 lettres yi, science bi daf ko déplacé. Mais boo xoolee ni nga koy déplacé yépp ci soleil bi, ci leer gi, deux, quatre, six, huit, neuf ba pare, mu dem ca lëndëm ga, mu jël deux, quatre, cinq. Kon cinq, neuf, 14 la. Diine ji it 14 lettres la, waaye boo xoolee bu baax moom fa leer ga nekk juróom la fa def, fa lëndëm ga nekk mu def fa juróom-ñeent. Kon noo bokk technique ba, waaye bokkuñu disposition bi. Nuy xool maintenant, comme que science bii nit ñi xamaguñ ko, li nu xam ma woon leen nan la mooy lettre yii nga xam ne moom la ñu kii grammaire dañ la naan lettre boo bu ma def bu bleu rek, bu amee liif ak laam dañ koy shidda. Waaye di leen wax nag ni alxuraan ba muy wàcc, wàccul ak shidda, wàccul ak dara, yaxi lettre yi rekk a wàcc, nu binde ko noonu, taqalewul leen woon sax. Loolooy message bi. Kon lanuy bi nga xamee ne arab yi dem nañu bay yonent bi passé ñëw, langue kii nu nuy propager diine ji la ne nag il faut faire de la langue arabe une langue classique, nu man ko jàngale. Et pour jàngale ko, amoon na benn déjà benn peuple boo xam ni moom ja étudier woon na déjà une langue, mooy les Grecs. Ñu dem copier ci ñoom. Moo tax boo jëlee l'alphabet, nga jël la grammaire occidentale, mooy bi jóge ci grec yi dem ci romain yi, après ñëw maintenant muy anglais yi, muy français yi, le bassin gaulois, wala nga jël bi nga xam ne mooy arabe bi, yépp ñoo bokk base. Une phrase est composée d'un verbe, d'un sujet et d'un complément. Kon li nu boole bari na, waaye li nu wuutale sew na. Te li sew sew boobu nga xam ne moo nu wuutale, moom la mag yi roof ni kenn du ko fi retrouver lu dul ngeen del ba sunu sët yi buñ dellu si. Nu programmer sët yi dans le temps et dans l'espace exigène. Kon diine ci boppam, xoolal ni muy def. Moom dafa jël juróom benn yépp fii lëndëm gi la. Ñoom dañ doon éclairer lëndëm gi pour mën a gis la ca biir. Boo xoolee bu baax, juróom-ñeent lañu def ci côté lëndëm gi, bàyyi juróom ca côté leer ga.
Kon diine li koy lënt mu, parce que diine ci temps weer lay ñëw, la nuit. Nuit ci guddi gi la ñuy tette nit ñi, mais bu jant bi nekkee rek dootul tette kenn, parce que ñëpp ay gisandoo. Kon ci guddi gi bi mu ñëwee, ñu bëgg a xam lu xew, nu ne dañuy éclairer en ce moment wax yi nga xam ne recevoir nañ ko. Moo tax boo xoolee, boo ko calculer pratiquement 5995 yëpp, boo ko jëlee mu ngi ci nu mu tuddati, boo jëlee ci leer gi dañ fi bàyyi 4 plus 7 muy 11, plus 9 20, plus 30 muy 50, plus 50 muy 100. Kon 4995 yi nga xam ne mooy jàpp alphabet bi yépp, leer gi nga xam ne par exemple leer lii daw ci leer gi, ñu ngi ci jël 100 rek, 100 rek la ñu def ca leer ga, li ci des yëpp ñu def ko ci lëndëm gi pour éclairer ko, parce que il faut nu yërndu ko pour xam la fa nekk, parce que sinon duñ ko mën a gis. Lu tax duñ ko mën a gis? Parce que duñu nit ku ñuul. Lu ñuul lay gis, lu ñuul ci biir, lu ñuul lay gis ci bët. Kon nga gis ni fii ma leen di won, nee naa leen alphabet bi Orient Occident, di leen won ci wax ak science. Maa ngi ñëw léegi ci science et religion, moom itam dañu waroo te war nañu mën a déggoo. Kon liggéey bi nga xam ne moom la ñu war a liggéey, parce que tubaab bi dafa def xam-xam yépp ba mu ba, mais am na benn bu ko të, parce que dafa def académie des sciences, mais benn rek ku ko të, defaru kenn defaru ko ba léegi, muy l'académie des sciences islamiques. Parce que ñoom da ñu ngi daw ci la science physique, or l'académie des sciences islamiques mu ngi daw ci la métaphysique. Te nee naa leen 2 weer a ngi au moins par lettre recommandée ma envoyé ci président Diomaye lettre ampliation, ma def ko muy Sonko ak Omar Diagne ak nu mu tuddati, le conseiller du président la, Mary Teuw Niane. Ñoom ñeent ñépp envoyé naa ne ko mën naa ko def, parce que il faudrait que nu bàyyi xalaat bi nu doon xalaat tubaab bi, loo jëmale ci leneen lu dul lu mu def rek nu bàyyi la fa, naan c'est une science exotique ak yooyu, te ñoom ñoo exotique. Kon nan la ñuy def technique bi nga xam ne mooy nekk xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy wax la science intégrale? Bu ñu demee ci science rek dinaa la wax la qu'est-ce que la science intégrale. Nee naa la fii lañ koy defee, waaye man sama xalaat yépp mooy nu def ko le peuple la koy def, parce que un peuple boo xamee ne yeewu na, lépp loo xam ne dañ koy jàngale ci dëkk moo koy gérer, jël ay autorité nag jiital leen ba pare. Xam-xam bi nga xam ne moo amoon nit ku ñuul la ko dese woon dellu si na, ñëw na, nu organise ko pour mën a réveiller waat l'Afrique. Politique ma, waaye mag ñi ba nuy teg yooyu pour suñu retour muy ñëw, programme bi nga xam ne moo nekk actuellement ci àddina bi dinañ ci eggi. Bu ma koy wax fii dafay mel ni politique, dinañ ci eggi, nu wan leen ni lii sax prévoir nañ ko. Kon sunu troisième étape ngi ci yi waroo. Parce que waaraate bi nga xam ne dañ koy waaraate ak te yóbbuwunu fenn, ak ngëm gi nga xam ne installé nañ ko ci Sénégal, te ngëm googu nag moo tax nekkunu ay catholique, parce que fii nu toll li fi nekk ci diine dingatuma ko, Li fi nekk ci science diigatuma ko, waaye Alxuraan dafa la wax ni la résurrection bu egsee dañuy tëral science bi nga xam ne moom mooy lune bi moom la ko moom la dowe. Nu wëlbatikuwaat, mais ci la ñu sukkandikoo parce que moom rekk a fi nekk pour yëkkati ja xam-xamu jant bi. Kon xam ngeen xel ni diine day defaraat nit. Diine mooy tax nga am xalaat di xam lu baax ak lu bon. Waaye buñ demee ba diine ji alal yàq ko ba nit ñi léegi sax seen diine ja leen gën a bone, booba fekk na Yàlla daf leen a bëgg a won lu bon avant mu indi leen lu baax. Kon troisième point baa ngi nuy mën a wëlbati ko de dem nag ci quatrième point bi. Quatrième point bi, toujours ni yëpp yi waroo, ni nuy liire, ni nuy comprendre yëpp yi ca ci moom la ñuy wax. Kooku mooy nekk suñu prochain kii, parce que bu ma ko entamé léegi damay dépasser heure bi. Waaye li ma leen bëgg a wax rek ni leen wa adaynaahu najdayni bi nga xam ne Yàlla def ni il guide sur les deux voies, fii la ñuy boolewaat ñaar yi. Mais pour boole ko, il faut énormément de moyens, te moyens yooyu gouvernement mënu ko jël def ko ci diine. Donc c'est un mouvement populaire boo xam ni adhésion ñépp dañ ciy def, nu wëlbati ko en moins de 2 ou 3 ans, nu delloowaat booy buum ca boy boy. Kon maa ngi leen di jox daal doj lañu di leen wax ni bu leen xàddi, Yàlla ci boppam du juum. Ba muy wàcce dafa wàcce nit ni mooy sa yaay, mooy sama kuutaay ci kaw suuf. Ñi ñëwoon dem ba remplir ko, nekk kuutaayam ci kaw suuf. Moo tax boo ci Alxuraan nu tuddee dëkk ba nu mujjee dëkk Misra, mu jox la 300, jox la rida, la satisfaction. Ñooñu laa leen di wax ban avant nu dem lan la nu def, bi nuy demee nan la ñu diviser yëpp yi, ak yëpp yi fan lañ ko yóbbu, ak nan lañ koy delloosiwaat. Loolu mooy nekk sama prochain thème. Kon maa ngi leen di jox jaay ba benn prochain ci 11e bi nu waxtaanaat ci loolu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.